Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel suñ fépp plateforme boo xam ne ñu koy divisé. Ki ñu jàkkaar loolu duñu leen ko présenté, moo di Pawlish Mbaye.
Birima.
Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek.
Waaw, maa ngi leen di fay. Fi ngeen ma fekk muy bërëb bu nag footballukaay ngeen fekk ma fi tey, ma sol équipement tey. Waaw, muy nekk bërëb boo xam ne lu ma bëgg la, man damaa bëgg sport. Tey ngeen ñëw tamit ci Mame Diarra di xewle bis boo xam ne la à la non violence la ñuy def, non violence.
Di leen jox rendez-vous le 21 incha allah. Wally Ballago Seck fii ci stade bu Guédiawaye. Entrée 3000 francs, VIP 5000, VIP Prestige 25 000.
Waaw, bisu jàmm la, bisu mbégte la, bisu ndam la. Yal na ko Yàlla defal mu fees dell ah, parce que xale bu xalaat lii def lii lu rafet la, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Ñu xaar dans quelques heures, Wally Ballago Seck mi ngi ñëw mu football bi.
Après loolu may laaj la waxaat ko.
Ayca Pawlish, mën nañ ne temps bi daf ñoo xoj ci lu bari. Dañuy door rek ci waxtaan boo xam ne mën naa ne jub na. Wally Ballago Seck débarqué ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Aziz Dabala.
Pape.
Nag ko gisee polémique yi bëri woon na, Wally Aziz Dabala dañoo jotee, Wally ñëw dem ci kër ga, loolu noo gisee?
Pape temps soxla naa la fii sama wet. Ñëwal, yaa ma daan fekk fii, ñëwal.
Ku dee nit nan lay jotee nit dee na pare kay.
Promoteur bu mag baa ngi noonu di Mame Diarra Tall. Nee naa la yaa engagé, yaa am fit sama yaay.
Li may jotee nit, des fois da ngeen di posé question nit ku dee ak loo jotee jotee ak loo ko mere mere ak loo ko waale waale Aziz.
Tumaani soxla naa la fii sama wet. Wally Bambey.
Waaw, sequñu merante, sequñu waxante lu ñaaw, sequñu gisante lu ñaaw. Aziz sakkam la, waale magam la. Ah, nit ku génn àddina naan danoo merante affaire, nit ku génn àddina nan lañ jotee ñoom ñaar?
Tumaani.
Parce que waale ñëwul rek dama ne ko jëye léegi ñëw na kay jaale na Yàlla Yàlla xaare àjjana suuf oyof.
Armand Ndiaye ngi noonu. Ndongo Pawo da Mbaye.
Donc nit ki day wax leen rafet waaye
Borom way wu neex wi Pambo da Mbaye.
Déjà wax polémique yi daf ci bëri woon, moo tax ñu laaj la question.
Di la wax ni ñoom Xaadim Temps ñu ngi si biir.
nit ku génn àdduna moom képp kuy polémique ci yow moo kii xuloo na def na kii te sequl ak Aziz loo xam ne war nañu mën a te non loolu débat garaaw, loolu débat sax nit ku génn àdduna naan ay polémique rek dañoo am jotee loolu débat waaye loolu débat waaye ah yal na ko Yàlla xaare àjjana.
Ñoom Pawlish Mbaye. Pape, dama laa soxla fii sama wet su ma waxee nga toog. Comme d'habitude Xaadim Temps ngi noonu. Eh Xaadim Temps daa wara bii di daa rës.
Aziz te ngeen bàyyi wax Aziz fii football la, match la. Aziz bàyyi leen ko mu noppalu ci jàmm, xelam dal. Te may conseil waa këram, di conseil yaayam, di
Asiko yaa ngi noonu. Sama nee naa la yéen a mën yéen a bu doole. Pape,
Laay micro yi,
conseil magam,
jëlal benn micro bi.
laay micro na jàll.
di conseil ay dëkkandoo, di conseil ay fameem.
Nee naa la Pape, lu garaaw lu xeere moo nar am fii.
Ki génn àddina ñëpp jaale nañ ko.
Waaw, di leen wax ni mooy ma jaaga mi ngi fi. Zem la ak mën woy woy rek lay def.
Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Ngeen bàyyi génn gi ngeen di génn bu bari. Ku leen dëkk micro ngeen wax bio Aziz, ku leen dëkk micro ngeen di wax Aziz, bàyyi leen ko mu noppalu, bàyyi leen ko mu tëdd.
Di leen jox rendez-vous le 21 incha allah fii ci stade Ibrahima Boye bu Guédiawaye.
Xamul lu war ci yéen, ngeen defal ko ay ñaan fee mu tëdd, ngeen defal ko ay ñaan na yaayam, ngeen yaayam mag la, xamul loo ko wax la loolu lay wax.
Entrée 3000 francs, VIP 5000, VIP prestige de 25 000.
Bu ko internet yi jotee ngeen tiimale ko, loo ko wax la loolu lay wax.
Nee naa la jour bi bu jotee ku nekk na nga teel a ñëw te xam ne maa day teel a yéeg.
Yéen ñi tamit téye, yéen ñi téye micro, dimbale ngeen noppal yaayam, yaayam noppalu, mu concentré ci doom ji génn àddina, Yàlla xaare ko àjjana.
Armand Ndiaye Baye Fall bi maa lay siyaar. Big up mon ami.
Yaa xam te ngeen kuy dem ngeen dem seen micro dégg ko xool déedéet, ñaanal leen ko, ngeen bàyyi yaayam xelam dal, moo mën a concentré ci doom ji génn àddinaam.
Di la wax ni président Macky mi ngi fi. Leuz investir ñoo xam Max Waly ñëpp a ngi si biir.
Yéen ñi tamit nekk ay mbokk yaayam, ay magam, noppi leen wax seen wax lu ne ngeen wax. Ku leen dëkk mel ngeen Aziz mu jaar ak Aziz li ma dégg, bàyyi leen ko Aziz noppalu di ngeen ba wax ba wax lu ëpp.
Waaw.
Déjà nan nga gisee tamit insécurité bi nga xam ne mën naa ne réew mi ñu ngi koy dund fan yi, kenn toogatul. Yow mi sax nee nga ma sànq ba may ñëw dama wut ay garde corps pour mën a nekk si jàmm.
Àddina réew bu tollee foofu réew bu tollee foofu da ngeen ciy jéem a wut seen i matuwaay.
Di leen wax ni match bu rëy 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 moo am fii diggante Wally Ballago Seck ak Khadim Temps.
Man tey tuloo ma gënal ay millions, naa tul moo ma gënal ay milliards. Nit foo mën a protéger ci àddina protéger ko.
Lu xeere nga dara gis fi.
Léegi fii agresseurs yi danoo
Alax Mali lax ma taasu
Mbalax maa ne la
dem léegi ba
Mali ngay wax.
taasukat yi sama ñaari doomu ndey,
bëggatuñ jàmm, rey lañ gën a bëgg ci seen àddina.
D'accord.
ñaari borom Kër Massar yi.
Kon demee bu dëkk boo xam ne bu demee ba rey bu yàgg ba ay kii jam na ko ci tànk, kii matt na
Mais kookoy Malick borom Guédiawaye cum. Nee naa la Malick.
Nee na xeere
ko, kii xoos na ko doon dégg.
Kookoy Malick borom Guédiawaye.
Mais dama dem ba léegi ba moment bi moment rey la, nanu
du yomb de.
Dinaa la wax Birima ngi noonu, Birima bu RDS.
jéem a xool sunu nanu jéem a nañu
Waa Birima,
Nee naa la ba nga jàppee ba tey bàyyi woo
dimbali parce que danoo dem ba tiit, ñëpp a tiit,
Birima micro boo yorul baaxul.
Birima.
ñun ñëpp a tiit, amul kenn ku nit a tiitu, ñëpp a tiit,
Nee naa la Birima ngi noonu.
Birima,
ñëpp a tiit, ñëpp a tiit.
Birima Maxete de Dior.
Birima, bis bi doo ci caaya.
Waaye nag mënuñu ci dara, nan
Jaar ba léegi bàyyi woo.
Waa loolu dëgg la.
Message boo xam ne yaa ngi koy lancé ñu di gouvernement bu bees bi rek pour ñu mun cee jàpp.
Waa sama doomu ndey noonu Armand Ndiaye,
gouvernement bi moom ak loo leen di mën a moom
Di leen wax ni Wally Bambey mi ngi ci biir.
mon ami, mon frère, ba nga jàppee ba léegi bàyyi woon.
bàyyi leen seen xel dal rek, waaye balaa seen xel di dal ñu am gendarme yi ñëpp dañuy ñaan ngir policiers yi, militaires yi, gendarme yi ñu ngi def lu ne, ñu ngi def lu ne ci àddina.
Jinne Xule kenn du ko wax terrain bi, parce que terrain bi Jinne Xule def na fi lu ne. Fii daal la Jinne Xule te coup franc
Mais ñii rayee kenn mënu ci ñoom dara,
Di leen wax ni Wally Bambey mi ngi noonu.
tourné na supporters yi jug leen ñu ñibbi, mu def ko deuxième bal ba dugg, coow li jeex cay Jinne Xule.
ñii rayee su ñoom fi lay rayee sa doo ko gis, fi lay rayee doo ko fekk. Léegi gendarmerie mën na dem, mënul dem fépp, policier mën na dem fépp, lépp mënuñoo dem fépp ci àddina, mënuñoo dem fépp ci àddina. Mais nañuy dimbali suñu bopp, nañu dimbali parce que ñoom mënuñoo dugg fépp, mënuñoo dem fépp, parce que nag ñi bu lay rey sa doo gis fa lay rayee. Mën nañoo dem ba sa biir néeg di la xaar nga ñëw ñu rey la.
DJ may
Mënuñoo garder fépp, xanaa ñun ñu bàyyi Yàlla rek, ñu Yàlla leen dig suñu bopp daal. Waaye pour Yàlla rek ba dem nañ ba tiit.
d'accord.
Man damaa dem ba su may tëdd damay wut samay perkaat teg ko noonu, parce que moment mën na chaque moment mën nañ maa rey. Musuma tëdd di sangu set di julli di ñaan suñu borom pour mucc, parce que dëkk bi mucc amul ci àddina. Boo dee ba tiit, man bu dee ba Aziz génne àddina ba bu dee nelaw naa normal, Yàlla boo gisee teg rasulillah day bàyyi ba leer, ba mu leer, ba ñëpp ba ñëwoon yëpp leer na, ba ñi jënd mburu ñuy dégg ba soog a tëdd. Xool sama kanam, man ku na gis samay cerveau xam ne gëj naa nelaw, gëj naa nelaw normal. Day bàyyi ba ñëpp tëdd, ma bay bàyyi ba ñëpp yeewu ma dem tëdd.
Loolu neexatul nag. Bu dee ba dëkk toll foofu, bala ngaa tëdd il faut ñëpp yeewu nga tëdd. Dëkk bu demee ba toll foofu ñi rey nañu dimbali. Man sama baat bii daa neex rek, xale laa te aw ma doole, boo may xool may dee. Yërëm leen ñu. Bu dee ñun lii ñuy wax da ngeen ñu foog ne dañ ciy am alal wala li ñuy def, bu dee foog dañ cey am succès lañ ci am, succès lañ ci am, amuñu ci xaaj, amuñu ci lenn, succès lañ ci am. Bu ñu dee ñu jagal ñu tabi bi, ñii ñëw jaay takk seen biir yi, ñii ñëw di jooy, loolu lañ ci am, amuñu ci leneen. Sunu yaay yi taxaw ñu ñëw jaale leen ci, amuñu ci dara. Taf nañ ko kii taf ay waay nii la meloon, Pawlish nii la meloon, ñii taf taf, ñii wax, ñii commenté commenté. Des fois nit xas la wax wax ju ñaaw, nga génn àddina mu la seen rafet, or que ni gëmul sax li muy wax. Aziz damay gis ci dëj Aziz bii ku yëpp war ngaa mën a jàngal sa bopp àddina. Dëju Aziz bi ku mu jàngalu àddina yow doo nit. Muy artiste muy nit, artiste lay juste artiste lay wax. Des fois nga gis ñu doon xas Aziz di wax ci moom lu ñaaw, dëjëw ñu taxaw di ko jooyle. Seytaane mën tawee suuf, naafeq mën tawee suuf. Ñoo xam ne naw la ñu woon Aziz, bëgguñu ko woon gis, xamuñu woon Aziz fa la dëkk, xamuñu fa la tëdd. Mu génn àddina, mu génn àddina damay liggéey, mu génn àddina.
Kii day liggéey.
moom mi yor liggéey, buy way doole ko waale, buy way doole ko waale Bàyyi la ma liggéey sama liggéey.
Kii daa fonk image. Bàyyi ko rek.
Wala liggéey mooy sama liggéey.
Bàyyi ko rek,
Moom ay micro mooy waaye wax liggéey ma waxee dox mooy sama liggéey.
Waaw.
Du dëgg. Bàyyi leen moom ma concentré sama liggéey waaye bu Na kii ñëw.
Aja Pawlish.
Alors Pawlish, ginnaaw bi ñu la nuyoo, déjà gis nañ nga def benn sortie. Yaa gisee bi nga def fële Casino de Paris, mu am ay débat yoo xamante ni dafa jugee ci toile bi, ku ne di wax, yow nga def benn sortie wax ni dafa war a bàyyi kottante bi, dafa ñime ay kottante, dafa bëgg góor. Lan moo tax nga wax loolu ak lan moo la mën a permettre ngay wax loolu Mia en plein public?
Non, parce que xam nga moom dafa nekk nit koo xam ne star la. Mia star la. Mia dafa def benn, dafa innové loo xam ne ci artiste amul benn jigéenu Sénégal bu ko ñemee. Sol lu rafet, sol lu sexe, ba pare mu sexe, mën a way, am feeling, nit ñi bëgg ko. Nit nag bu la nit ñi bëggee, ñëpp a lay wut si, ñëpp lay topp, ñëpp lay daw ci yow. Yaa mën a reculer na xool baax a baax. Xanaa xamoo góor des fois mu ne dalaa bëgg di la kottu ànd ak yow fu ne te da lay xemmem.
Ah.
Dama lay wax ñaari baat. Góor mën na nekk ak yow 20 ans naan la yow la yow la te da lay xemmem. Instant bi Mia ñëpp a ko teg bët. Ku am xaalis, ku ñàkk, borom alal yi, milliardaire. Mia tey lu mu fëgg tey su bopp na ko gonga. Bu tolloo fii dafa war a xam mooy kat, xam boppam. Li tax ma ne ko dafa na bàyyi kottati parce que ñëpp a koy ñëw ko, damaa xam ni mu mel. Waaw, parce que waaw, parce que non, parce que wax jooju sax dafa, wax jooju dafa rëy. Bëgg góor bi, c'est-à-dire mooy waxee ma ko wax bu ñaaw. Bëgg kott laa bëggoon wax, mais xam nga ni bu ma tàngee damay tàng. Mais ku ne xam ne ni man sama waykat la te ba pare di voglio bene, bañu ma ko, mais dama koy dimbali rek, dama koy dimbali na xam fu mu toll, fu lu mu fëgg Yàlla da koy suturaal. Mais na wàññi kottante beeg ñu kott koog ñu reetaan, na bàyyi loolu. Xam boobu, xam nga dafa am ay doom, mu jóge ci sëy, jëkkëram toog di ko seetaan. Bu dee day defante ndax jëkkëram, non, non, na bàyyi lépp. Bu dee day kukkul ndax jëkkëram, na bàyyi lépp. Xam ne moom fu mu toll bi amul benn artiste bu jigéen bu fa toll moment bi, parce que moom la ñëpp Mia Mia. Nit bu toll fa da nga war a xam sa bopp, xam yaay kan. Loolu laa koy conseillé, mais xasuma ko, waxuma ci moom lu ñaaw, dama koy yedd. Xam naa sama yedd dëgër rek man ni may waxee, mais billaahi ñu lu may taay soo wax ci moom lu ñaaw, parce que dama ko bëgg, dama koy seetaan. Concert bi damaa taxaw di ko seetaan ba fajar, parce que bañu ma ko en fait, mais dama koy dimbali rek. Xam nga ni da nga koy dimbali, nit da nga koy dimbali. Mia dem nañ ba góor ñi ñu ngi koy ñemee, ku ñëw kott ko, reetaan kam rot ko. Tey li ñuy kott ñu ngi sàccale plaisir, parce que Mia déjà moom rek plaisir la. Dem nañ ba niñ ku ñëw amul kenn ku ree, amul kenn ku ree Mia nuyu ko, da ngay ree rek kott ko. Mais perché nit ki mën nga koo kaf reetaan, mais nga yem ci nuyoo. Mais ñoom dañoo dem léegi dañuy ree rek ñuuxu ko, kott ko. Te bu ñuy kott duñ ko kott nii, dañ koy dem ba tapp ko, ñuux ko. Moom ndeysaan du comprendre sax ni ñu koy kottee lan la, du comprendre, du comprendre. Mais da koy, mais da ko dafa neex, mais da koy kon, mais du dëgg. Waaw, nit ñi dañuy sàccale plaisir ci moom. Moom dafa war a xam ne moom dafa ti say boono, moom dafa sexy en plus, macha Allah, ni ko suñu borom may moom la ko Yàlla may. Mais na xam nit ñaa ngi sàccale plaisir ci moom, nit ñaa ngi koy sàcc plaisir ci moom normal, muy góor ak jigéen ñi ngi sàcc moom plaisir normal. Na xam moom mooy kan, fi mu nekk ni Yàlla moo ko fa teg. Rafet na, sexy na, jekk na, mignon na, mën na way, xew na, jongo na ma, Yàlla moo ko may lii mu am. Kon moom na xam boppam, xam mooy kan. Merci Axma, c'est gentil. Ah, ni ngeen ma respecté, yal na Yàlla may. Jox leen ma cër rek, ni ngeen jox cër waale. Lii laa bëgg, cër boobu rek na ñëw rek.
Alors
Cër bi laa bëgg. Gisoo lii cër la, indi ma kii cër la, très bien. Ful la di da koy am.
Am na leneen loo xamante ni xew na ci toile bi.
Waaw.
Kooku bokkoon na ci yéen sax, muy Kiné Badiane di ex Amady Badiane di sëy.
Waaw.
Am na benn xale bu jigéen boo xamante ne ñoom ñaar ñu ngi weccante ay kàddu yu ñaaw ci réseaux sociaux yi. Mu koy traité de caga. Xam nga yooyu aussi boo koy dégg en tant que ay jigéen wala boog ay célébrité di xasante di saagante ndax góor ci réseaux sociaux yi, loolu aussi la nga ci wax?
Waaw, xam nga loolu affaire sexe la. Du ma sexologue, du ma catalogue, du ma neexalogue, du ma sexologue, du ma awrologue, du ma yooyu yëpp. Loolu xam nga affaire jigéen bu ñu waxee awra, waxee sexe, da nga koy bàyyi ñi nekk gynécologue wala ñu nekk gynéco wala ñu nekk roi Baudouin wala ñu nekk ci affaire sexe. Man du ma ci avancé parce que jigéen ak jigéen bu ñu xuloo da leen bàyyi rek, parce que dañuy xuloo du alxuraan, du école, du jardin, du jënal tissu. Sexe la, affaire sexe la ñuy xuloo, naa leen bàyyi dañu
Est-ce que mën nañoo waroon nañoo mën a xuloo ba muy egg ci
Waaw, waaye moo xam nga affaire da nga koy laaj sexologue yi wala ñuy jaay awra gi wala parce que affaire loolu sexe la ñuy xuloo, ñoom nañ ñoo xam ak seen i sexe. Man moom sérieusement ci li may dugg du ma dugg ci affaire sexe parce que du ma catalogue. Suba sama taxawaay daal doo taxawaay sexe moom, taxawaay wax dëgg la. Ñoom bu ñu xuloo la sexe ñoom ñoo xam, ñoom ñaar ñëpp sama xarit la, ba may tukki këram laa fanaan, néegam laa fanaan, am naa Njaay sama xarit la. Kon ñoom ñaar fii di xuloo du ma ci offensé. Sexe tax ñuy xuloo ne yaa nañ continuer sexe, yaa na leen sexe atte.
Mais Gallo.
Sexe leen mën a atte, dara mun leen a atte ci àdduna loolu sexe, yaa na leen sexe atte. Waaw, waaye affaire sexe moom du ma ci offensé Gallo, nga baal ma.
Mais dañu gis tamit sa copain kii di Adamo tamit déjà li mu ci jot a def, parce que jot gis nañu lépp. Boo amee loo koy dégg.
Waaw, moom sexologue la, xam naa ne moom fi mu nekk xam naa di affaire dafa am affaire sexe. Man affaire sexe xamuma ci dara, lu dëgg laaj ko sexologue yi, moom bu ci waxee xam naa dafa am affaire sexe, mais affaire awra sexe moo leen joole nag boole rek. Xam nga du ma sexologue, man sama sexe laa daw sama ñaar yëpp góor sexe ba sexe nga tax ñu xuloo yeneen sexe jubóo. Man affaire sexe moom du ma ci avancé moom, laaj ko kato ñi nekk gynécologue wala sexologue yi, ah wala ñuy réewle wala ñu bëgg affaire awra, laaj ko. Man loolu sama affaire sexe moom sama nekk.
Ñu bàyyi la nga joxe kàddu gu mujj gi.
Kàddu gu mujj ñetteelu ko ci àdduna, yàlla yàlla def jàmm. Wax kàddu gu mujj loolu sa papa da ko wax kàddu gu mujj, yàlla yàlla def jàmm, wax kàddu gu mujj, yàlla yàlla def jàmm, bàyyi leen ay kàddu gu mujj, kàddu gu mujj bu doo sa papa di nga wax kàddu gu mujj yow, yàlla yàlla def jàmm.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na, kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo kabineem ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.